الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني.
Ginnaaw bi ñu sante suñu Borom subhaanahu wa ta'aala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di jiitalay ñaan ci sunu kilifay diine yi, ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayyadahu Allah wa nasara, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy ànd ñun ci àddina nasiha, di dellusiwaat rek ci fi nga xam ne fi lañ tegoon sunu baaraam ci Nahjul Xadal Xaaj, te muy ay teggin te mu war, rawatina jamono ji nga xam ne nag dañ ko yittewoo lool, ndax ñàkk a xam ay teggin ba tax na nit ñi da ngay gis koo xam ne mag la, waaye la muy def da ngay xam ne kii jàngut ay teggin, waaye du doon jafe-jafe ci moom ndax da koo xamut. Day gis ndaw loo xam ne jaarale wuñ ko ca ndax xamuñu ko, ba tax na ndaw ñi kenn du leen jaarale ci ay teggin léegi ba tax xamuñu ko. Kon nag dana jaadu kon ñu dellusiwaat ci téere sëñ bi nga xam ne mag ñi moom farata lañ ko defoon ci jàng ko. Mag mu nekk daanañ fexe ba mu jàng Nahjul Xadal Xaaj, waaye du ca yem, danañ ko ca nargan, tàggat ko ca, tarbiye ko ca ba di ba mu koy jëfe nag, di ko waxe, di ko doxe, di ko xoole. Kon nag loolu lañ dellusiwaate kon fi ñu yemoon ci xool. Te sëñ bi waxoon ne jàmbar dëgg-dëgg mooy koo xam ne dana fexe ba du xool lu xaraam, dana téye bëgg ab gisam. Xul lil mu'minina yaghuddu min absaarihim, fexe na ba tàggat ci boppam ba def loola. Kon mbokk yi, nañuy jàngal ndaw ñi ni xoole, bañ rek lu jot ñu xool ko. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te ma yemoon ci wax na leen ne am na ñoo xam ne internet bi ci lu leen neex xool ca, te loolu du noonu. Wala boo duggee ci oto lu la neex xool, loo romb xool ko, loolu ba tey bokkul ci ay teggin. Te loolu léeg-léeg nga dugg ci oto gis loo xam ne waroo koo xool, lay def mooy da ngay damm sa bët, da ngay xool sëgg. Dañuy wax ne nag xool bu njëkk bi kenn du la ci bindal bàkkaar, waaye boo xoolaatee nag foofu lañ lay tàmbalee bindal bàkkaar, ndax xool bu njëkk bi moom kenn du la ci bindal ndax sa bët da caa yem. Kon bu ci sa bët yemee nooy def mooy da ngay daal di wàcce sa gis, daal di sëgg. Moom nit dem kersa bañ koo xoolaat. Waaye boo xoolee xooloo daal nag, ñu bindal la bàkkaar. Wala nga ne comme benn yoon boo ko xoolee duñ la ci bindal bàkkaar, kon naa ca sax yàgg ca, bañ a kiiwaat, bañ ko ca teggi rek, xool ca ba sab xool sedd, ba tey loolu bàkkaar la. Kon mat naa bàyyi xel baax ba. Kon foofu lan yem ci dars boobu, ñu ñëw ci beneen. Sëriñ bi wax na nag kon bul baril am po foo mënti nekk, waaye bul baril ak ree, waaye bul baril ab yëngutu ak i caaxaan. Yett yi dafa bari lool te bokkul ci ay teggin. Maanaam dañuy wax ne ku koy def rek amooy teggin. Wala tukassir haysu kunta laxwa wa daxka maa taxarukin wa laxwa. Ñett yi koo gis mu ko def, nattal ci moom ne xamut ay teggin. Mooy képp koo gis mu bari am pox, xamal ne kooku dafa dàqontek ak i teggin. Waaye koo gis mu bari ay ree, kooku ba tey bokkul ci ay teggin. Waaye koo gis muy bari yëngutu, baj-baji, teewul ay cëram, yaru leen, kooku bokkul ci ay teggin. Waaye koo gis mu bari ay caaxaan nag, kooku ba tey bokkul ci ay teggin. Kon yii mat naa fàttali, mat naa bàyyi xel. Sëñ bi wax na nag lu mel ni ki yëngutu ak yoqamte ko jëm ci loo xam ne dañ la ko nëbb, lu mati doon, loolu moom mandargam maanaam yambar la, ak taysh, mandargam yambar la, gàttum xel, ak gàttum xel. Moo tax mu ne wal ittiraabu wa tatawulu ila tatallu'i an al xafiyi musjala fa innahu alaamatu taysh bada wa xiifatal xaqli min liman taawada. Kon koo gis mu bari yëngatu, bari lu muy yoqamte ko, yoqamte ko mooy loo munta gis nga fexe ba gis ko, di ko yër, di ko yëkkati ko, maanaam di ko xool ca kaw, wala luñ la nëbbu ngay sëgg ca suuf di ko xool ak luñtu. Nee na képp koo gis muy def loolu, xamal ne mandargam Ku tooy la, ku tooy la, am yambar la. Nee na it ku gàttum xel la, ku gàttum xel la. Kon mbokk yi, yii ay nattuwaay la yoo xam ne képp koy def, borom xam-xam yi xami teggin, foo ñu gis kuy def lii rek, foofu lañ koy askanale moom, boo ko xamee ak boo ko xamut. Yow mi nga xamul nag doo ca xam dara, waaye ki xam day xam ne yow mii du nattuwaay bi nga xam ne ci lañu nattee ku ami teggin. Ndax boo bari bi yëngatu, dañu xam ne yow kenn yaru la, amoy teggin. Booy defit luñ la nëbbu nga fexe ba gis ko ak a yër ak a yoqamtiku, dañuy xam ne yow mii tamit ku ñu yarut nga, amoo yar. Te it ku yambare nga, ku ñàkk xorom nga, ndax ku mat du def loolu, ak matadi munta weesu la. Moo tax mu ne alamatu tayshi wa xiifatul aqli, mandargam tooy la. Xam nga ku tooy moom xam ngeen ko, tooy xëy na xale yi duñ ko xam, waaye ku tooy daal mën nga wax ne am yambar rek, koo xam ne daal daanaka dafa amul xorom, maanaam daal deful dara mooy dara, luñ ko waxul xamu ko, lu ko neex def, lu ko neex wax. Kooku nag mandarga la ci koo xam ne da ngaa bari loo yëngatu ak di yoqamte ko ak di xool luñ la nëbbu. Mu ne kon li ma lay dénk mooy kon wa kun la dal majlisi saakinal jasad wa laazim sumta bi i'tiraadi tufat. Li ma lay wax mooy kon na nga nekk ci foo toogee di dal, nga amuk dal, sa yaram, sa cër na nga ko téye. Boo nekkee ci mbooloo, wala nga nekk ku la mag, wala nga nekk ku mënti doon, rawatina mbooloo yi ak daje yi, waaye nee na nga amuk dal ci say cër. Waaye nag wa laasimi sumta bi i'raad, na nga takkoog noppi nag te dëddu lépp loo xam ne mu njëriñ. Mbokk yi, lii ak a wuuteeg li xew ci jataay yi. Mbokk yi, boo demee ci fu mbooloo daje, moo xam daayira la, moo xam réunion la, moo xam ak màggal la, moo xam ab ziar la, moo xam ngénte la, moo xam ceet la, moo xam dëj la, moo xam tuuru famille la. Boo demee nit ñi dal gi du am ci jataay ya, ak dal amu ca, waaye ak noppi amu ca. Mbokk yi, xam nga li ñu joxe, noppi leen, dégloo leen rek ngay dégg. Koo gis ña ngay geesu, ña ngay coow, ña ngay dóorante, ña ngay tàppante, ña ngay wax. Mbokk yi, loolu dafa dàqonte gi teggin ci jataay. Te dañuy wax ne fu mbooloo daje dafa am ay teggin. Teggini mbooloo mooy na ngeen dal, na ngeen noppi, ba ko am aajo mën a wax, ñëpp déglu la. Waaye fi ndool kenn ku nekk boo nekkee ci mbooloo, kii day wax fee, kii di wax fee, kenn du déglu, mu dàqonte ak i teggin. Mbokk yi, bu ñu seetloo bu njëkk ba jataay yi mag ñi fu ñu mas a toog, kenn ngay dégg mu wax, ñëpp dañu noppi, ndax dañ daan jëfandikoo ay teggin ñoom. Fi ndool ku amul soxla wala ku ñu laajut doo wax, ñëpp dañ naan tekk. Mbokk yi, xanaa xamuleen ne ku amul xalaat amut, ku amul loo war a wax amut. Waaye taqoo ki teggin ak ami teggin mooy tax ñaare boo nekkee ci mbooloo, ñaare buñ la laajut wala demoo ba yëkkati laaj sa njox doo wax, da nga naan tekk. Li fekk nit yi wax da ngay noppi. Te it du caagi ne loo bëgg a wax ko, ndax taqoot ak i teggin. Kii ami teggin ñaare ku néewi kàddu la doon ci biir mbooloo. Te nañ ko seetlu, kenn ku nekk nañ seetlu ci mbooloo yi. Da nga gis ñoo xam ne daanaka fuñ nekk ñooy wax ja, lu waay wax danañ ci tontu, lu waay wax danañ ci dugg. Waaye ki ami teggin fi ndool du ko def noonu mukk, du ko sañ, ndax teggin yaay tax. Ndax lañ ko dégg moom lañ ko wax mooy wa kun ladal majlis saakinal jasad wa lazima sumta bi xadiraat. Kon moo tax ñaare du bari ab yëngatu, du bari ay wax, day noppi. Sëriñ bi daal di andi, daal di wax na nag kon nag waxuma la nag boo naree xuloo wala ngeen di dàggasante wala ngeen di coowante, noonu moom dafa daal di araam moom. Waaye lam la wax rek mooy wasbir ala sabbi wala tujib ahad, na nga muñ ci ŋàññi, waaye ndey li ma waxee bul tontu kenn nag, wala tujib ahad, bul tontu. Bu la nit dee ŋàññi wala di la wax rek, waaye nee na bul noppil, bul tontu. Ndax soo tàmbalee wax muy wax rek, yow amutoo teggin, yow mel na nga ne moom. Ndax moom lañ ko digal da koo bàyyi, ndax lañ ko digal mooy mu noppi, bañ a wax lu bon. Waaye su fekkee dem na nag bay wax lu bon ak a wax, nee na yow nag wala tujib ahad, bul tontu kenn. Nit ñi mën na lay dëkkale foo dëkkut, di la ŋaññi, di la wax, waaye nee na bul tontu de. Ndax nee na adib ba muy waykat ba dafa waxoon ne lii la waxoon, dafa waxoon ne isi tasabubu ma takazzubi min axbaxil qithaali katadarubi. Nee na ŋaññante ànd ak fenlente mi ngi bokk ci jikko yi gën a bon, yi gën a ñaw, li mel ni ki xeex. Mooy saaga ak ŋaññi, mooy waxastante ak saaga, ne mooy jikko yi bu ak xeex mooy jikko yi gën a bon. Nee na yii moo xeex ñooyam. Xam nga xeex moom dañ ko ŋàññi ci sariya, baaxut, dañ ko dafa bon, mooy jikko ji gën a bon. Te léeg-léeg gis koo xam ne fu waxee rek bëgg fotteeku, bëgg a songe. Loolu nag mooy dayob, maanaam jikko ju gën a ñaaw, ju gën a suufee mooy xeex, mooy xeex. Waaye nee na ŋàññante, di wax nit lu ñaaw, di wax nit lu bon, di wax nit ay jikkoom ak i defoom, nee na ak di saaga, nee na lii bokk na ci jikko yi gën a bon, yi gën a bon. Te mbokk yi nañ ko xool léegi nag, nit ñi defuñu ko muy dara, di ŋaññi nit, di xas nit, di ko wax ay jikkoom ak i la bonam. Xooleen mbokk yi léegi ni nga xam ne noonu lañ ko woyofale ak ni mu ñaawee ak ni mu bone. Ba ca tege mooy saaga, génne sa gémmiñ saaga, te nit ñi defuñu ko muy dara léegi, ba ci xale bu ndaw doo ko saaga. Dafa bokk ci li lislaam gën a bañ, mu bokk ci liñ naan ñàkk ay teggin. Képp ko gis muy saaga, ay teggin moom dafa dàqonteeg moom. Koo gis muy xas nit, dafay dàqonteeg ak ay teggin. Koo gis muy xeex moom, kooku moom moo jël kub, moo jël njobbantal la, ci njobaxtan lu bon ci la nekk moom. Moo tax yii ay teggin la yoo xam ne war nañ koo xamal xale yi, yar ci sunu bopp, ba képp koo gis muy xas nit ak nga ko daan def, na nga xam ne ku koy def rek dañ lay bokk boole ca ña amut ay teggin ak koo mënti doon. Foo gis kuy saaga dañ lay boole ca ña amut ay teggin. Foo gis kuy xeex dañ lay boole ca ña amut ay teggin. Kon yii ay teggin la yoo xam ne dafa amul ci shariha, dañ koy aaye, rawatina yoonu murit. Sëñ Tuubaa moom bokkoon na ci lim daan yare, lii amul, bokkul ci yoon yi moom. Ŋaññante, xasante, saaga, xeex, tontonte, bari wax, lii bokkul ci yoonu murit. Kon nañu ko xam ne ku koy def dafa dàqonteeg li sëriñ bi woote woon, dafa dàqante rek sharia. Ñoo xam ne daal kon nit day ami teggin, te yii ñi tax ñooy ay teggin. Mu wax na ba tey bul baril ak ree, ndax ree ju bari dafay rey ab xol. Wa kasatu daxki tumital xalba fa xalile dan daxka turdi rabba. Mu ne na ngay bul baril ak ree, ndax ree ju bari dafay rey ab xol. Ab xol nag bu dee ak waar du ca dugg, ak ragal Yàlla du ca tàbbeti. Mu ne kon nañuy ree lu néew ngir ñu am ngërëmal sunu boroom, ndax su wax ne nañuy ree lu néew tey jooy lu baree baree bari, nañuy ree lu néew tey jooy lu bari. Mu ne kon nag nañ jëfandikoo ndigalu suñu boroom, suba danañ am li nga xam ne mooy ngërëmal suñu boroom. Mu waxoon la nag foo nekk bul baril ak wax, na nga noppi, mu laasima sumta, na nga takkook noppi, lu nag illa an tusala an shay'in fa tujiba anhu bi xafti sawti aw taxtaaju ila su'ali aw talbi fa tatakallam ala xadri xaajati wala tazidu shay'a. Mu ne dama la waxoon na la na nga taxaw noppi boo nekkee ci mbooloo, na nga taxaw noppi boo nekkee ci sa kilifa, na nga taxaw noppi boo nekkee ku la mag. Nee na lu dul nag dañ laa laaj, saa suñ la laajee nee na mën ngaa tontu, waaye na ci condition bi nag ci ab yar mooy nga suufeel sa kaddu. Mbokk yi day gis koo xam ne dañ koy laaj mu wax ca kaw ñëpp da ci am yoon, waaye buñ la laajee tontul ci kaddu gu suufe kala laaj. Xam nga fi mu doon mbooloo mën nañoo toog kenn laaj la nga tontu ko te mbooloo mi duñ ko dégg, waaye fi mu doon gis koo xam ne day toog ci mbooloo kee di wax muy tontu da nga xam ñëpp ci am yoon, dañu mujj naan mbokk yi déglu leen, may la ñu déglu. Ba ca tege mooy it bu fekkee da ngaa nekk ci mbooloo, kon buñ la laajee tontul tayam ca tontu la nag, bu ca dolli dara bay lor kenn, mooy dañ laa laaj ci mbir tontu ca loolee, waaye nag ci kaw nga suufel sa kàddu bañ wax ci kaw.
Wala boog yow sa bopp yaa am loo bëgg a laaj. Nee na soo bëggee laaj na nga laaj ndigal, waaye nag nee na na nga suufeel sa kàddu te yem ca la nga laaj ñu tontu la ca rek. Loolu daal mooy sar, mooy teggin ci boo nekkee aw nit aku mbooloo, li mooy teggin yi. Mbokk yi, lii bu fekkonte ne ñëpp ñu ngi koy def, jataay yi du am benn jafe-jafe, du am coow. Buñ xoolee ñi gëmul Yàlla sax dañuy jëfandikoo lii ñoom. Buñ xoolee ñun ñi nekk ci bitim réew, da ngay gis ne boo demoon tey ci ñoom seeni congrès wala seeni ndaje, mu demoon ba nga xam ne ñi ngi kenn ngi wax, ñëpp dañu àndandoo diglu na tekk, kenn du wax, ku bëgg a laaj laaj, ñu tontu la ngeen ca. Loolu nag l'islam moo ko tëraloon, l'islam ci la gën a yeye. Waaye dañuy dem ba fi ñu toll ñun sunum ndaje ak suñuy dayre, suñu réunion, coow la mooy ëpp kay wax. Loolu nag ñàkk xam rek la. Moo tax sëñ bi wax na kon nag boo nekkee ak mbooloo na nga taxaw noppi, wala boog ñu laaj la nga tontu te tontu ca kàddu gu suufe, waaye na nga ca yem, wala yow nga bëgg a laaj nga laaj ca yem ca rek. Lii daal mooy teggin yi nga xam ne mooy ku nekk ak kilifa wala ku nekk ci mbooloo. Boo nekk ak kilifa it nii ngay def. Mu ne nag li tax moo tax del noppi te néew sax, ndax nee na fa inna fi sumti sitra wa raxatan. Nee na nga xam ne noppi day sutura la. Wolof day wax ne ku wax feeñ, ku wax feeñ. Moo tax sëñ bi ne fa inna sumt sitra, li nga xam ne mooy noppi di sutura la, fi ne la kon waxut kenn du la xam, waaye wa raaxa noflaay la, kenn du la critiquer, kenn du dal sa kaw, kenn du na lu ma wax, du indi benn coono. Noppi am lu benn coono mbokk yi, noppi am noflaay la. Waaye nañ xool wax mbokk yi li ci ne ci dansé, da ngay wax ca saasa, bu fekkee wax ja dëng na wala njuum am na ja, dañ lay attaqué, ñëpp dañuy dal sa kaw, mu nga commencé tontu, commencé am problème, commencé am coono, commencé am naqar. Waaye moo ne boo noppoon na loolu doo am tey jii. Moo tax ñi yeewu dëgg-dëgg duñu faral di wax ci biir mbooloo, ndax kàddu la goo xam ne soo ci waxee rek mën naa di coow, rawatina suñu jumtuwaay xare mi WhatsApp yi. Tey gis ni dugal ci genn kàddu, waaye la muy indi ci coow ay fan mën naa indi ay werante ak i coow ak wax ju ñaaw. Lan moo ko waral? Mooy kàddu gu génn, kàddu ga amaana njuumte nekk na ca, kàddu ga amaana déggin wa des na, kàddu ga am na nam ko waxee ba tey noona. Léegi nag mu indi coona, indi fitna. Moo tax kon ñu bëgg mbooloo yi te mooy groupe yi WhatsApp yeeg yi ci aju ak yu mel ne ki noonu, lu ci gën a néew ay kaddu moo ci gën lu dul luy jëriñ, ndax kat coono rek la. Waaye moo tax kon na nga noppi, ndax noppi sutura la. Te fi mu toll boo soloon sa yére amuk dal, bari woo yëngutu, bari woo wax, gis nga foo dem dañ la warmaal, dañ jàpp na kii borom xam-xam la, wala ñu ne kii kilifa la. Rawatina sax boo solee ak col, xam nga ñun moom ak col dafa bokk ci liy jox nit valeur. Dañuy jàpp ne ci kilifa yu mag yi la, wala jàpp ne borom xam-xam bu mag la. Xam nga lu ko waral? Mooy dafa jëfandikoo teggin rek. Parce que boo jëfandikoo teggin dañ la dëkkal foo xam ne yow àggoo fa sax, yow sax da nga xam ne sax meloo ni na noppi rek, na cel rek, solo ba jekk, néewi kaddu ci biir mbooloo. Dañ la jox benn worma ak genn dayo joo xam ne defe na yow macha Allah, bu julli jotee sax tam ñu la sa bi demal jiite, defe na borom xam-xam la, fekk na yow alhamdulilah meloo noonu, waaye comportement bi la, mooy noppi nga, bari woo yëngutu, bari woo xoole, bari woo gestu. Léegi dañ lay boole ca nit ñi gën a tedd léegi yow. Moo tax sëñ bi ne kon fa inna fi sumtu sitra wa raxa. Mu andi nag la nga xam ne moom la shaa'ir boo xam dafa wax ne usturil ayba mastata'ta bi sumtin inna fi sumtu raxatan lissamut waj'al sumta in ayadta jawaaba rubba xawlin jawaabuhu fi sukun wa fi lxikmati law kaana kalaamu fidda la kaana thukut dahaba. Mooy na ngay suturaal say ayib loo man ci noppi, loo man ci ndax kat noppi noflaay moo ca nekk. Ki aji noppi nag mooy ki xam ne day mooy ki am noflaay. Nee na kon ayib na nga nëbbu sa ayib ci loo man.
Nan koy nëbbe mooy ci noppi rek, ndax nee na noppi noflaay la, noflaay la. Waaye boo commencé wax ayib wala nga wax rek, wala soo waxee sax sa ayib lay feeñ, ndax yow fi nga boo waxee dañu xam yow fan nga bokk. Bu fekkee comme di teggin nga, wax ja da cay daal di feeñ. Bu dee ku xamul dara la, wax ja da cay daal di feeñ. Bu dee ku amul xam-xam la, wax ja da cay daal di feeñ. Bu dee ku mer la, wax ja da cay daal di feeñ. Bu dee yooyu yëpp nag day daal di feeñ. Léegi nag boo noppee nag yooyu yëpp dafay daal di nëbbu, dafay ndax nopp gi moo koy nëbbu ba kenn du xam ci foo nekk yow ci loo bokk. Fan lañ lay boole? Mooy ci ñu gën a tedd, ci ñu gën a kawe lañ lay boole, ci ñu gën a baax. Moo tax mu ne kon waaye loo mer mer ak loo bëgg a wax wax ak loo naqar naqar, noppil, noppil, sutura la. Day daal di giif. Bu dee ko mere bu noppee rek day daal di giif, bu paree bu paree. Waaye soo meree wax, da nga wax ba wax loo war a wax, te it wax booba dana def jeexit ca kan ko def, dana la ko xoole, dana la ko jàppee. Moo tax ko mënu kon lu mat a bàyyi xel la. Bari na koo xam ne teg na nit ci dayoo, waaye ba mu waxee rek ca la ko wàccee fa mu toll. Moo tax mu ne kon na nga def noppi muy sa tontu. Boo demee ba xamoo loo war a wax, wala ñu wax la loo naqari, wala lu dis gann, nee na yow na nga jël noppi def ko muy sa tontu. Jëlal rek noppi def ko muy sa tontu. Ndax bari waa na wax joo xam ne nee na lay tontom mooy noppi. Rubba xawlin jawaabuhu fi sukut. Nit ñi wax na lu ñaaw, wax na lu bon, def na lu ko neex wax la ko, nee na waay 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 jërul wax, ne noppil, loolu mooy tontoom, noppil bu ko wax. Ndax li muy wax nekkul ci yow, comme li muy wax nekkul ci yow nag, li muy wax demut noonu, wala lu ñaaw la bëgg, wala lu bon, wala daa mer, nee na yow noppil bu war rek mooy tontu. Boo fee dana gën a métti ci moom, ndax day bëgg nga tontu ko, bëgg nga defante moom far nga noppi nag, loolu moo gën a metti fi mu toll. Ndax nit day ñëw attaqué la, wax wax ju diis, wax ju ñaaw, bëgg laa songub xuloo, waaye cey boo noppee dafay risque na ci moom, ndax day ñëw wax ba géex, wax ba wax lu mu war a wax, dem ba ëppal ca wax ja, waaye nga daal di noppi. Suba torox la koy jural moom, ndax dana risque na ci moom, ndax lam bëgg mënu ko am. Moo tax mu ne ci xikam dañoo wax ne su fekkonte ne wax xaalis la, nee na noppi moom wurus la, or la, or la. Wa fil xikmati law kaana kalaamul fidda la kaana dhukur zahab. Moo tax borom xam-xam foofu la ñuy peser nit ñi, ñuy peser nit ñi. Mu ne kon xikma dafa wax ne kon bu ñu doon xool wax ak noppi, maanaam nit wax la nga tontu ko, daggasante, kii wax dañ koy jàppee ne moom xaalis rek la, xam nga xaalis moom amul valeur, soo seerul. Waaye ki noppi nag dañ koy xam-xam rek or, wurus, jama moom lay peser. Kon dañu xam ne kii moo yor la gën. Mu ne nag su fekkee nit dafa ñëw réer la, di la wax lu mu toll la war a, nee na dëdd ko rek, bu ko tontu. Wa izaa jahalaka ahad fa'rid anhu wa laazim sumta. Kii daf laa xamut, ñëw la di la wax loo xam ne du sa jikko, wax la loo xam ne du sa melokaan, dëkkal la ci néeg yoo dëkkut, tuumaal la, ŋàññi la ba ñëpp di la ko xoolee. Nee na def ne dëdd ko de, dëdd ko. Noo koy dëdd mooy noppi, bu tontu. Ndax suñu borom dafa ne wa a'rid ani jaahilina iza xaatabahum jaahiluna xaalu salaaman. Alxuraan dañooy jàngal nee na su fekkee nit ñi nga xam ne mooy ñu réer ñi, ñi xamul dara, bu ñëwee di wax, neel man jàmm laa wax, neel sama kuddu jàmm la ràcc. Kon bu nit ñëwee wax ci sa safaan rek, nee na baal safaan ba te wax jàmm yow, xaalu salaaman, man day jàmm laa bëgg man rek, yem ca. Kon ki la réere ba tax na moo dëkkale la foo dëkkut, di jorto ci yow jorto yu ñaaw, di xalaat xalaat yu ñaaw ak di wax lu ñaaw, nee na bu ñëwee yow waxalu rafet. Mu andi nag ne la shaa'ir bi dafa waxoon ne wala qad amuru ala laimi yasubbuni wa axifu summa aqulu laa yaanini. Nee na shaa'ir bi dafa waxoon ne man de bari ma romb, damay romb nit ku soxor koo xam ne daf may ŋaññi, mu wóor dama lay waxal, di ma wax lu bon, ma agsi dégg muy wax ci man lu ñaaw. Waaye ne lan lay wax, damay wax axafu suma aqulu laa yaanini, ah moom de xanaa ka ne dafa jaawale waaye waxut ak man, xam naa daf maa umpale rek waaye waxut ak man rek, daal di wéy. Nee na lan moo tax mooy la nga xam ne mooy ŋaññante ak saagante ak werante mi ngi bokk ci mbir yi gën a bon, mbir yi gën a ñaaw. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu andi woon tey, ñu bàyyi ci xel baax te muy lu ñaaw lu bari léegi ci jamono ji.
Mooy waxante, dàggasante, xuloo, te gis ngeen ni mu ñaawee ak ni mu bone ak liñ ci Alxuraan digal ak liñ ci sëriñ bi digal. Kon mooy nañuy gàttal suñuy làmmiñ tey noppi te bañ a bari wax te bañ a dàggasante. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني.